Am na ci benn boo duut baaraam ba waxoon ci ba tudd Wally Seck, ne Wally Seck ak soirée ba mu tëggoon Grand Théâtre, ña fa dajee yëpp dañuy dem bërëb boobu ñu tuddee safara.
Dañuy dem safara.
Kenn démb démb am na ku génn sax ba défendre Wally Seck, moom di wuyoo ci turu, bàyyi ma wax tur bi, je vais pas taire le nom, Gaston Mbengue.
Te moom way nañ ko ca def Vito. Way bu neex sax. Dégg naa way bi rek la bëgg.
Nee na ngeen bàyyi Wally moomu dal ci Wally. Bu doon élément bi sax baax na, ma laajte ko ñu teg ko. Waaye Gaston Mbengue génn na ngeen bàyyi Wally. Démb gis nañu ñëpp reprendre ko. Yow sa gis-gis ci loolu, te bokk nga ci yow ñi gën a sonnal Wally sax fu mu toll nii lay wax.
Ci ñu Wally way. Te moom Wally da ko way de ca kaw seen ga. Moom way bi da ko neex.
Ma wax la benn affaire, ma wax la benn affaire, mais ma wax la benn affaire.
Da koy déglu.
Dama ñaan Yàlla ñi ñuy seetaan di jëriñu ci li ñuy wax. Dama ñi ñuy seetaan la bëgg ñu li ñu wax ñu am ci njëriñ, ñu am ci lu ñu ci jàngatee.
Incha allah.
Yëg nga ne mboolem promoteur buy tëgg làmb, mboolem mbër muy tëgg làmb, ak mboolem ko dem ci stade di seetaan làmb, mbër yi sol loo xam ne dafa araam, mooy luq dafa araam, ngemb dafa araam.
Ngem
Góor gu koy def jamono boobu nga koy def, ak mbër yëpp wax takkusaan lañuy sëgg bëree, ñoo ko seetaan ñëpp wax takkusaan lañ fay nekk ba timit jot duñ fa jógee. Tisbaar goo ñu faat ak takkusaan gi ku leen ci ba promoteur bi. Kon promoteur boobu dafa war a tuub, moom bu tuubut bu dee de moom safar la jëm.
Kan ci ban promoteur?
Dama ne la mboolem promoteur boo xam ne yaa ngi tëgg làmb, daje nañu ci benn stade, similoo mbër yi lañ sol di ay ngemb te mu xaraam, fàttloo leen tisbaar, takkusaan ak timis, gee sax mën na cee bokk. Ñoom ñoo ñëpp laa wax, képp ku ci dee ca waxtu woowu te tuuba la, safara nga jëm.
Waaw sax sëñ bi àjjana nar na wéet de.
Safara yi tamit nar naa
Waaw, loolu alxuraan la,
Ah,
fees.
alxuraan la. Man pour ma xamal leen la, pour ma xamal leen la, pour ma xamal leen la,
waaye Gaston Mbengue mu génn défendre ne Gaston Mbengue mi ne na ngeen bàyyi Wally Seck.
dama ne la lafañ borom mbaam lay faral. Te am na ñoo xam ne sax bëgguma di leen tudd ci sama émission, ndax du ñu responsabilité, du ñu nawle, du ñu xamuñu leen ci lislaam.
Lu tax leen tudd?
Ay nit loo xam ne fu weñ tooyee ñu dal fa.
Ay nit yoo xamante ni
Nguur gu ñëw ñu cogg la fex am lu ñu fa amee pour tëggee fa làmb di ko mbuboo di politique.
sëñ bi li ngay wax ni accusation bu grave la de. Gaston laa menam defe ko ci poosam de, mu ngi ñuy dégg de.
Waaw, Yàlla suma subhaana dimbali na ma nag, Yàlla suma subhaana dimbali na ma, tudduguma fi kenn.
Da ngaa bëgg wax ni day si booru Macky Sall pour Macky Sall di ko jox xaalis muy tëgg làmb. Yaa ko fi wax léegi de.
Te bëgg naa émission bi ngeen tudd ci ku am responsable.
Sëñ bi boo tuddee moom, boo tuddee turam da lay déposer ba da lay déposer plainte sax lay def diffamation moom.
Noonu la kaa bi demee.
Waaw.
Déggoo ma de, man tudd ma fi tur kenn, dama ne mboolem promoteur
Waaw, moom ci promoteur la wax, tudd nga turam ndax moom la laaj. Dañ la laaj ne la Gaston dafa yëkkati ay kàddu défendre kii di Wally Seck. Yow nga ni mbooleem promoteur bi nga xamante ni Macky Sall da koy jox ay xaalis.
réew mi de am naa fi ndey, am fi baay, am fi mbokk, am fi jabar, am fi doom, kenn gënu maa nekk Sénégal nag. Ba ma wax lii man ñu ne lee laa wax te waxuma ko.
Waaw, dëgg la de.
Lii de Gaston dégg na ko moom te waaw. Mais sëñ Vito, ci loolu rek man bëggoon naa buruxlu rek dugg ci benn affaire, mooy à savoir yow sëñ bi, yow tey jii ginnaaw ñu ngi lay dàkkantele yàllay kese, te ñu gis ay mbooleem kilifa yu bëri yi nga xam ne ñu ngi dund yàllay kese, ñu ngi toog seen toog, kenn xameewu leen dara, kenn si waxuñu ci média, waxuñu ci benn site d'internet. Yow ñu lay gis à chaque fois ngay def ay sorties, ñu bëri sax temps yi lañ la xam ci ginnaaw ba nga attoo si coowal Wally Seck ba yow ci nga ñu bëri ci la man mi di waxee yow sax ci laa la xam. Xam nga kon tojoo fenn. Waa léegi nga jógee ci loolu, léegi nga dàkkantele sa bopp yàllay kese, di promouvoir li nga xamante ni moo di charia. Est-ce que tamit gënul woon nga toog sa ruq di liggéeyal Yàlla, kenn bañ laa xam, di def ay ñaan ngir réew mi jàmm sax fi, moo gën nga nekk def ay accusation yu nga xamante ni wala di fësal ay kàddu yoo xamante ni nit ki bu ko déggee mun na koo nakarlu ci dugal ñëpp safara?
Yow moom yow
Man soxna Penda.
question yu maanaam yow da ngay font quoi. Yow li tax ngay font mooy lu tax nga bëgg léegi ñun ñi jàngale diine, jàngale sharia, di wax li Yàlla bañ, nga bëgg ñu toog ci ruq rek noppi.
Parce que Yàlla rek ngay dund, ñooñ dara safu leen lu Yàlla.
Yéen oustaz leen sa fi di wax, Iran Ndao, Taïb Socé, ñëpp soppeeku leen. Ngeen bëgg nag bu keneen waxaat ñoom ñëpp nañ noppi. Te musiciens yi ci dëkk bi di woy ëpp nañ 50 musiciens ak rappeurs boole boole mën nañ junni daanaka. Ñii dagg ticket di dem mën nañ 3000.
Ñooñu yàgg nañoo wax waaye dugaluñ kenn safara. Sëñ bi, ñooñu yàgg nañoo wax waaye dugaluñ kenn safara. Ñi nga fi jot a lim nii yàgg nañ leen a dégg seen kàddu, waaye mosuñoo yëkkati kàddu diw mi de dugg safara. Yow rek yaa ko fi def te nee nga sànq doo sëriñ.
Waaw, ba ma tontoo de ba dem da may du lu ma wax la. Ñoom kenn ku ne ak na ngay jàngalee. Bu njëkk ñoom ba ñu jàngalee, amul seen benn morom buy taxaw di saaga ci internet bi, buy ngëp nit di ko saaga ci internet bi.
Xam nga sa benn mbokk boo xam ne booba jamono ñoom benn jeune boo xam ne daana ne ci internet bi di génnee sutura ci jàmm, di ko xaawi, ñëpp di ko dégg. Xamutoon bu ñu nekk kuy taxaw ci internet di défendre musicien ci lu neexut Yàlla. Ñoom noonu la mën a jàngalee. Comme ñoom jàngale nañ nag ci maslaha, yéen déggu leen, jël sorixa gi di ko raay pour ngeen yeewu nag. Ñoom wàcc nañ. Ñun nag moom, man Moustapha Dramé Yàlla kese, ñëpp laay xatte comme ni ko Yàlla attee ñëpp.
Nag doo Yàlla ba war a àtte.
Da ngay atte wala da ngay wax li Yàlla wax?
Li Yàlla wax muy atte.
Moom kay fu mu ne ni jóge na ci li Yàlla wax, moom day àtte, juge la.
Ah, sëñ bi, ñu demaat tamit, xam nga moom bëri na ci confrontation yi ñu koy gis. Tey ñu gis ko ak Pawlish, suba ñu dégg ko ak Wally Seck, démb ñu dégg ko ak Bijou Ngoné. Bijou génn ne da la invité émission, nga daw émission bi, te foofu boo ñëwee moom amul neexal, amul
Yóbbu woon na sax Pawlish ci yoon, yëgoon nga lool.
Waaw, te dafa invité, daa invité Bijou démb, Bijou sax da koo invité.
Mu daw génn.
mais moom ñëwul.
Waaw, te moo ne
Bijou def sortie nag ne ko lu tax ñëwuloo, dut ko baaraam, xam naa bi di mel ni ku koy menacé sax Bijou Ngoné.
Lu tax demoo ca kii ba? Da nga ragal jàkkaarloo Bijou wala da nga amul ay argument yu solide?
Xam nga man Damaa jàng teggin, jàng xorma, jàng lislaam, xam sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa li ma gën a xam ci àdduna nag mooy dund doomu aadama ab digg la, mu jógee fi dem, keneen ñëw. Te loolu neex na xadu jaas. Ki jàng tubaab nag, àdduna di ko xentu, gëmu tudaayu bàmmeel, danga ko gëm. Gis nga nit ñi ngay tudd noonu, nitu àdduna ñooñu, buñ tiimee seen baay wala seen yaay sax ñu faatu sax, bañ jël leen, sàng leen, teg leen, dugg leen ci pas sax, duñ gëm ne dee na.
Kan Bijou? Bijou ngay waxal?
Nitu àdduna ñi.
Bijou.
Man soo may invité ci plateau, ma dem ba war a ñëw, gis la nga taxaw naan imaam yi nañ leen seen gen yi te toog ci kaddu gii, te may imaam, sama baay di imaam, samay rakk di imaam, samay mbokk di imaam. Bu fekkee xam naa sa bopp, man dama war a toog sama kër def na ñàmbur.
Kan ma wax loolu? Bijou?
Yaa ma dégg? Ku xamul teggin ci imaam mënoo xam xorma ci man. Te nag ku gis kuy ñàkkee teggin imaam, ab sëriñ lamar lamar dem ca kay ñàkki teggin imaam, bu la taxalee wala mu toroxal la kat, yaa toroxal sa bopp, du Yàlla, yow la, ndax mënu ngaa ñàkk dem.
Da ngaa bañ a dem ndax da nga bañ a ku la toroxal.
Man damaa am jabar, am ñaareel. Su ma ñaareel bi toll na ni ki ngay tudd noonu ci guddaay ak ci ponklaay.
Mais ki ngay tudd noonu dafa am tur.
Nationalité américaine la yor, comme Comme ni ko nit ñi amee.
Bijou la tudd.
Comme man amuma lu may ragal ci nit. Am naa ko ma waxal, am naa ñoo mën a kaasal, waaye nag am naa personnalité, xam nit ñu am valeur ñu may toogat di wax ak ñoom. Nit dina yaakaar ne am na valeur, am na nu mu toll, fekk du dara, fekk tey ko dara. Nit dina am buzz, di def émission yu rëy, yaakaar ne ku nekk la am droit recevoir la, mais déedéet. Moustapha Dramé Yàlla kese du journaliste bu nekk may dalal, du ku nekk laa toog ci plateau. Su ma la xoolee xam ne amoo benn crédibilité, du mën a ñëw toog ak yow di wax. Boo demee ñàkk sa bopp fayda. Continuer ci benn question.
Penda wala daa mel ni li nga li sëñ bi wax ne ruum ngee tënk. Ruu Penda Waaye on vous rappelle que vous suivez Blabla Buzz sur Sénégal 7, Vito Gaye, Penda Badji.
Sëñ bi teewul yow Vito. Vito, sëñ bi
Tey on reçoit Serigne Moustapha Dramé Yàllaay Kese, moom mi toog, gars yi bëgg ko, bëgg ay analyse am te di déglu bu baax, ndax moom te nee na day juger moom. Li Yàlla wax lay wax.
Li Yàlla.
Mais sëñ bi, damaa bëgg avant Penda di ñëw différence.